Téléspectateur bu internet bu inforewmi.com, mbokk yi, mu mel nii ñoo ngi fii nag ci gox gu sell gilee, dëkk bu sell bi di Mbour. Mu mel nii nag, mbokk yi, seen jotaayu bi nga xam ni ci wàllu xam-xam ñu koy fas yéene di waxtaanee saa su ne, muy asrar ak wàllum pajum cosaan, muy rubrique bu am solo bile. Tey nag ñoo ngi fii ci diwaanu Mbour, mbokk yi, ñu santaat bu baax mboolem équipe technique bu inforewmi.com. Tabarkalla, gis ngeen tey fi ñu génnee ci tenue yu bees tàq yi le. Ñuy santaat bu baax sëriñ Babacar Ndiaye Soda, di ko wax rek saa su ne itam ñu ngi koy santaat bu baax ak mboolem yi nga xam ne mboolem équipe technique bu inforewmi.com, soxna Mame Diarra Gueye. Kon ci kanam tuuti rek ñu ànd ak yéen jëmm ju baax ji jilee nga xam ne moom la ñu war a dalal incha Allah fii ci diwaanu Mbour. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ci dugg bi rek ba léegi ñu ngi fii ni ñu leen ko waxee woon ca entrée Mbour. Gis ngeen ci duggin boobu mu nekk duggin bu am solo. Tey nag ni ñu leen ko waxee, seen jotaay bi tam fii lañ koy amalee tey, fii kër Cheikh Moussa bu Serigne Saliou. Tabarkàlla, moom lañ jox daal di kaddu gi mu daal di nuyoo. Bu ko defee incha Allah rek ñu daal di mën a delluwaat ci jotaay bi le. Cheikh Moussa bu Serigne Saliou, asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbooloom jullit ak bépp koo xamante ni mi ngi ci réew mi ak Sénégal ak fépp. Yàlla def ci dëkk bi jàmm ak salaam. Maa ngi jéggalu nag ndax damaa xaw a soj, waaw, ci kàddu yi. Maa ngi nuyu ñëpp daal, maa ngi nuyu ñëpp di leen bëggee.
Jërëjëf Cheikh Moussa bu Serigne Saliou. Mbokk yi, fii ci Mbour la, ginnaaw raay jàmm gën 2. Cheikh Moussa bu Serigne Saliou, wax nañ ko ndax li ma ko woon itam ci bunt bi lu bari yëg naa ko, xam ni itam ku am cofeel Serigne Saliou nga, ku bëgg Serigne Saliou nga, ku doyloo Serigne Saliou Mbacke ki jaam yi mënta fàtte bu mukk. Lu waral dàkkantal bi ñu lay dàkkantal ak sa diggante ak Serigne Saliou?
Waaw, loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax, di ci sant Yàlla, wax dëgg Yàlla, ndax Serigne Saliou Mbacke ñëpp xam nañu moom mooy borom gotoog Mbuur, te Mbuur gi tey Sëñ Saliou ko moom, te waxoon na dina fi def lu rëy a rëy rëy rëy. Xëy na loolu tamit, xëy na loolu mi ngi commencé feeñ, ndax man booy xool Sëñ Saliou moo ma defar, ndax ñun ñu ngi dëkkoon muusante, te fañ dëkkoon ak kër Sëñ Saliou gi benn la. Waaye jamono yooyu judduwuma woon, mais sama waajur boobu si biiru gàttal daal, si nettali mi mu ëmb. Ba mu ëmbee nag, Yàlla suñu borom def Sëñ Saliou di toog ci xay ga foofu. Xay googu tey moo nekk jàkka jooju. Ba muy toog ci xay gi, sama yaay ñëw am fu mu doon jëndee foofu àqara. Ba am benn bis muy jënd mu yàgg rek, Sëñ Saliou nag: "Waaw soxna si, yow moom xaaral waay." Jaar yëkkati 100, mooy téeméeri njëkk yi, jox ko ko. Ba mu ko joxee, mu jënd akara 40, jënd kilo yàpp 300, boobu 300 lay jar ci jamono yoon. Ba sama saa waajur bu jigéen ba mu ñëwee ci la lekkee loolu. Man nag Mbuur laa juddoo, amul semaine ci laa juddoo nag. Ba ma juddoo nag, suñu borom dogal ma ñu ñëw tuxu si fii. Bañ tuxu see fii, Serigne Saliou di ma yàgg a feeñu. Ma jaar fu ne daal, jaar naa ba Tingéej laa njëkkee, ci almeeri foofu laa doon fanaan, bañ may jaawale ak dof, foofu yëpp jaar naa fa. Waaye daal dañuy yëngu ci wàll bu ne daal, te ñun amuñu lenn budul Serigne Saliou. Waaw, Serigne Saliou rek la ñu am. Waaw, te moom moo fi nekkit, waaw.
Sëñ Moussa bu Serigne Saliou Mbacke, li ma bëgg a xam, lan moo la dugal ci wàll wi nga nekk tey? Naam, dëgg la, Serigne Saliou feeñu na la ci ay jamono, ay yooni yoon. Lan moo la jox ndigal gi?
Waaw, ndigal gi yëpp daanaka ginnaaw Yàlla moom la, ndax daf maa yàgg defar, ndax man mosuma jaar sa daara, waaye fii nii damay bind loo xam ne day yéem ñëpp sax. Waaye loolu lépp rek mbiru Serigne Saliou la, ndax moom ku mu bëgg a defar rek dina la defar. Waaw, lu moom Serigne Saliou mun naa la ne jaam Yàlla yu bëri xam nañ ko, waaye am na ñu bëri xamuñu ko, ndax amul lu mu mënul ci doomi aadama. Ku mu bëgg a defar dalay defar. Moo tax ñaan gi ñu ñaan tey amul luñ si dul mën a ñaan si kàttanu Yàlla mu nangu, ndax jëmmi Sëñ Saliou Mbacke, waaw.
Ngir jëmmi Sëriñ Saliou Mbacke, jërëjëf Sëriñ Moussa mu Sëriñ Saliou Mbacke. Damay ñëw nag ci wàllu xëccoo. Lu tax ma ñëw fi tey ci diwaanu Mbour, ginnaaw raay jàmm gën 2, ñu ne loolu itam da nga ci am jagle lool. Xëy na du ñu dul bëgg sax lim ay tur, waaye ay kilifa daanaka bu ñu nee ay kilifa ci ay wàllu joueur, maanaam ci wàllum football la ñuy wax, ñu xam leen, ràññee leen lool, du ñu jóg fii sa biir diwaan. Am na kilifa yi nga xam ne tamit ci wàllu nguur gi itam xam nañ la bu baax a baax a baax. Bëgg a xam ci wàllum xëccoo jagle googu nga xam ni itam tabarkàlla yaa ngi ci taxaw, ndax ba léegi Cheikh Moussa mu ngi jëflante ak ñooñu bu Sëriñ Saliou?
Waaw, loolu am na, loolu moom dëgg la moom, ndax am na misaal boo si gis léegi, ndax fii moom wax dëgg damay jëflante ak joueurs yi bëri, waaye tamit maanaam jëflante dafa métti, ndax tey Sénégal bu ñu booloon doon benn rek lépp day neex, waaye xeexante bi moo bari. Waaye nag si wàllu loolu am na joueurs yu bëri dama leen di ñaanal, mais Serigne Saliou daal dogal na képp ku ñëw si man, ma la si ñaanal rek moom di nga am tawféex, ndax am na firnde boo si gis sànq nii nii nii. Waaw, waaye nag ñaan moom dafa yéeme, te tey ji di nga gis di nga ñaanal, di nga tey di nga gis jël nit di ko yàq, nga fekk mu ngi comme par exemple si tur bi mu ngi tudd Samba wala Modou, waaye boo ñaanee kooku keneen ku tudd Samba, ñaan kooku mun na ko dalaale.
Mais loolu am na.
Waaw, loolu am na, waaw.
Kooku xanaa ko amul kaaraange rek moom mooy kii am problème.
Waaw, moom mooy am problème. Bu ko defee nag moo waral léeg-léeg nga dégg nit ki naan sama wet gi mi ngi métteeg wala mu umu dootul am dara si àdduna, fekk na boobu ñaan googu moom moo koy dëppoo. Ndax ñaan yemul si ñaan li nga bëgg a yàq rek, am na leen lum la yàqal.
Mais su may dégg yaa ngi may wax wàllu xeex, mu mel ni itam tabarkàlla yaa ngi taxaw ci ay joueurs yu mag yi nga xamante ni ñu ngi taxaw tey di jëflante ak yow. Mu mel ni tamit da ngaa sentir dafa am ay yàq-yàq ci biir yàq-yàq yooyu, ñan nga ko bëgg a jëmale? Parce que tamit boo nee yàq-yàq, yaakaar naa dañu war a ñaanal ngir équipe bi jëm ci kanam, joueurs yi jëm ci kanam, waaye itam dañuy gis ay tolof tolof, ay gàllankoor yu bëree bëri.
Waaw, wàllu yàqu-yàqu yooyu soo gisee ma koy wax, looloo tax ma koy wax, ndax man am na lu bëri Yàlla ak sëñ Saliou mi ma koy wan. Waaye bu équipe bi boole woon a doon benn, barke sëñ Saliou Mbacke, coupe bi wax ma la coupe, waaye lu raw coupe dina ñëw Sénégal. Waaye nag xëccante place yooyu, xeexante place yooyu ak kii warul dem, te fekk na yow ki war a dem moom moo la man ci place boobu nga koy wutee. Boo ko si yàqee, yàqaloo ko Sénégal nga yàqal. Waaw, nit ñi dañoo war a xool bu ñu yàq kenn rek, ndax bu ñu yàqee kenn Sénégal yëpp la ñu yàqal. Ndax boo xoolee tey bu ñu gañee fii Sénégal, da ngay gis ñu bëri dañuy toog di jooy, paa ak mère yi sax dañuy jooy. Kon nag nañ jéem a booloo seen biir. Man xam naa li may wax, nañ jéem a booloo, ndax man Yàlla dénk na ma si ay joueurs yi baree bari. Tey ji am na si sama joueurs yoo xam ne si biir équipe nationale, du ma tudd tur yi, su ma si ñaan damay sonn bay bëgg a dee, sarax bu ne naa ko génn, naa def lu ne, ndax xam naa su ma deful loolu du dem, te ka koy xeex xëy na kooku kii moo ko man. Kon nag nañ bàyyi xeexante bi. Waaw, nañ gaay ngir jëmmi sëñ Saliou Mbacke. Buñ ko bàyyee ñun ñii, buñ ci jàppee, waxuma la dara, soxlawuma sax seen ñoom ñu jox ma seen dërëm. Buñ ko bàyyee rek, bu soobee sëñ Saliou, coupe bi dina ñëw fii. Waaw, loolu la ñu war a sóoraale.
Noonu sóoraale loolu lu Cheikh Moussa mu Serigne Saliou Mbacke wax. Waaye tamit mu mel ni ci wàllu, gis nañ ci wàllu campagne baa ngi ñëw, ñu ngi ñëw ci jëmmi jamono, xëccoo bi foofu tam ba léegi wàllum xëccoo la. Xëccoo boobu ci ban anam ngay fas yéene taxawee? Ndax Cheikh Moussa mu Serigne Saliou tabarkalla moom xëy na kenn dana ñëw wala ñaar wala ñett ba juróom bëgg laa gane si loolu, nan nga fas yéene jëflante ak ñoom ginnaaw si dañuy xëccoo ngir réew mi rek?
Waaw, loolu moom dañ si xaw a am tuuti jafe-jafe, ndax léeg-léeg sax boo gisee saal yi bëri fii, macha Allah, day gis ñoo xamante ni ñoom ñëpp dañuy xamante, waaye du ñu bokk, maanaam ñoom ñoo bokk benn bëgg-bëgg bi, te fekk dañ doon xamante. Mun nañu ànd temps xale ba màgg, ñëw gis benn bëgg-bëgg di ko xëccoo, ba mu jaral leen kenn ki fàtte na xale bi ñu daan ànd. Te ànd dafa am lu am solo si nit, ndax Yàlla loolu la bëgg si doomi aadama. Waaye nag xeexante boobu xëy na tamit àdduna moom moo tëradi ba ku nekk rek yaa ngi yóotu sa yëfu bopp, moo waral xeexante boobu. Waaye nag dama si am problème lool, ndax léegi damay ñaanal kii, kee ñëw wax ma ñaanal ko, te fekk ba nga leen ñaanal lépp benn ñaan bi la. Xam nga loolu yéeme na. Des fois ñun sax du ma la ko nëbb, dañuy làqatu, dañ leen di làqatu, ndax loolu moo ñu si mën a génne. Waaw, ndax da ngay xam kii, xam kii, xam kii, doo xam nooy def. Waaye nag Sëriñ Sall dogal na kuñ si ñaanal, ñun lépp lu ñu ñaan rek dañ koy xoolaat, ndax lu ñu ñaan rek du dañ. Ndax ñun sëñ Saliou ak Yàlla ak sëñ Saliou daf ñoo wan ba wan ñu at yi ñu war a génn àdduna, ba wan ñu almeer yi ñu war a suul. Man fi mu war a suul dem naa ba foofu, xool naa ko.
Mais Cheikh Moussa bu Serigne Saliou Mbacke, tey yaa ngi wax loo xamante ni ba ma dalee def plateau ba léegi maa mu ngi soog a tàbbi sama nopp. Li ngay wax nii moom, loolu ay firnde yu wër la wala ab tegtal bu ñu la joxoon rek ne mën naa am, wa ilaa itam da nga jàpp ne lii mooy li am?
Déedéet, du tegtal. Loolu moom du tegtal, firnde yu wóor la. Ndax Yàlla ak Sëriñ Saliou dafa dogal almeeru Tëngéej yee ma waroon fanaan. Boo demee dàng foofu ko laaj dof lañ ma jaawale woon. Fanaan naa fa 1 an 8 mois. Foofu la ma lu bëri ñëwalee. Sëriñ Saliou Mbacke moom ma njëkk ne demal ci almeer yi nga fanaan fa, ndaxte almeer dafa set. Man Sëriñ Saliou fa la ma joxee li mu may jox yëpp. Moo tax ma ne la man mi di wax ak yow, at yooyu bis bu ci doon tey ma jëndal sama bopp mbalaan. Waaw, loolu moom Sëriñ Saliou la. Pour moo la Sëriñ Saliou amul lu mënul si jàmm. Waaw, mosuma jàng alxuraan waaye dama koy bind. Loolu wóor na ko, wóor na dëkk bi yëpp sax. Loolu mbiru Sëriñ Saliou la. Sëriñ Saliou daal lu mu def si doomi aadama amul. Waaw.
Mu nekk loo xam ni kon wàllu xëccoo bi mu mel ni itam bëri nga ci ay xarit, ay wëllëre yoo xam ni tabarkàlla ñu ngi jëflanteeg yow. Lii damay daal di ñëw ci wàllu mbayre ak ubbeeku, waaye balaa ñuy wax ubbeeku dañuy wax mbayre. Mbayre yi tamit yaakaar naa ko ubbeekul mbayre dina la jafe de ci li ma yaakaar, ndax loolu noo koy dundee ci ñi nga xam ne bëgg nañ bayre waaye ubbeekuñu, dañoo tëju?
Waaw, loolu moom Sëriñ Saliou dimbal nañ si bu baax a baax a baax. Am na bayre yoo xam ne sax bala ñu la ko defal dañ lay laaj ñaata at nga am. Ndax am na bayre yoo xam ne boo ko defalee doomi aadama, maanaam dina ko topp ba da koy ëpp si moom. Moo tax ñun suñuy bayre sëriñ ci bëri nag, na ma Yàlla jégal si wax ji, dañuy topp mën naa lii, mën naa lii, àddunaa yàqu rek. Waaye fii ma wax dingatuma sax, waaye sëriñ ci bëri lu ñuy def dañ ko war a xool, xam nit ki limitam, lii moo ko war a njëriñ wala lii baaxul ci moom wala lii baax na, ñoom xaalis rek la ñuy seet. Mais man bayre dama lay laaj ñaata at nga am.
Soo ma waxee at yi may la kon yow bayra nangam nga war a jël. Waaw, bu leen bayra bu may defar milliard sax, soo ma nee defaral ma ko te tolloo ko du ma la ko defaral, ndax damay sóor sama ëllëg. Waaw, moo tax man bayra am na ay façon façon, waaye kuñ ci defaral bayra te duñ tëb liggéey la ko benn fan, mën nañ ko liggéey une semaine, ndax loo ñaq sonn si rek Yàlla ak Serigne Saliou dimbali la si. Waaye sëriñ si léegi dañuy lekk ginaar ba suur, tëdd si lal, bu ñu yeewoo naan la li ma gis biig nangam ak nangam, na ma Yàlla jéggal nag dingatuma kenn. Waaye sëriñ yombul, ndax sëriñ boo ko nekkee lu nekk lay wuyu si. Man ay téeméeri jinne dañ ma daan wuyu si benn guddi.
Mais yow Cheikh Moussa bu Serigne Saliou, kon dafa mel ni yow da ngay gis jinne suñ koy wax boog da nga koy gis, mais ñu bëri dañ naan la jinne kenn du ko gis.
Loolu ay wax la. Gis na ku la naan dëmm amul, nga baal ma, dëmm la. Waaw, ku la naan dëmm amul, kooku dëmm la, ndax bëggul nga faju ji.
Mais yow da ngaa wax sa wax ni rek sànni ko wa ilaa itam dafa am foo jëmale wax bi, ndax ñu koy contre bëri na de.
Ku la nee dëmm amul laa wax de, ku la nee dëmm amul, kooku mun naa nekk dëmm, moytu ko daal. Ku la nee dëmm amul rek moytu ko. Tam mi ngi mel ni tey.
Mais dafa am ñoo xam ne gëmuñu ko, naam la naam, ñu ngi sellal, ñu ngi dox ci yoon wi, ñu ngi sellal ci yoon bi di ko dox, mais ñoom mënuñu gëm loolu. Kaddu yooyu ñuy wax ay macha Allah, li ngay wax tur boobu sax dama ko ragal a tudd sax, ñoom dama koy ragal a tudd ndax ñoom ci boobu ñoom mënuñu koo dégg. Maam moom boo ko waxee daanaka ñoom dañ lay dingat.
Waaw, xam nga tey jamono bi dafa yàqu, ndax loo fekk tey, xam nga tey mi ngi mel ni rek exemple laa lay jox. Yow li xewoon 100 at yëg nga ko, xam nga yëgoo ko, ah li xew jamono bi nga méngool moom nga yëg. Waaw, léegi nag li xewoon 100 at da nga ñu koy nettali. Waaw, sunu maam yi nag ñoom ñoo ñu jiitu, kon ñoom lu ñu wax am na, te sunu maam yi ñoom ñoo njëkkee yooyu di ko bañ.
Mais loolu tey ki nga xamante ni tey doon na ko, te loolu yow su ma lay dégg da nga ne loolu am na ci jamono. Li nga xam ne tey kooku doon na ko, nga dugg ci bërëb wala mu nekk ci bërëb, lan moo lay firndeel ni kii loolu la? Xam nga tamit loolu yombul gis nii rek ba koo ràññee.
Waaw, loolu nag xam nga mbiru suñu borom lu mel ni tey mën ngaa toog ak jinne te doo xam ne jinne la. Ñoom noonu la ñu mel, mais loolu am na, jinne am na, loolu dafa am, jinne dafa am. Te ku la naan bul faju jinne wala bul faju bul ñaan sa yaram, kooku jàppal ni moom maanaam moom daal am na nu mu dee, moom mi ngi koy def wala mu ngi waaw kay waaw. Waaye daal mbiru ñaanu seytaane dafa am, mbiru ñaanu jinne dafa am, mbiru ñaanu liggéey dafa am. Waaw, loolu ku koy wax rek moytu ko yow. Man daal loolu la am li ma lay wax, ku la naan daal bul faju moytu ko.
Léegi fi mu bëgg a daaneele mooy wàllu jinne. Jinne ci boppam, yow Cheikh Moussa bu Serigne Saliou, nga dafa mel ni su may dégg ak yow daanaka dafa mel ni ñu yëngu ci wàllu ñu si bari duñu demee ak neen, dafa mel ni am na lu ne seen ginnaaw, ndax loolu lu wér la? Ndax tamit ñaan moom àndul ak neen, dafa mel ni carrément boo demee bu samp lu demee li ni mel.
Waaw, ñaan moom coono kese la. Lu tax may la coono la, ñaan ku ko Yàlla dénk dégg ak sëñ Saliou Mbacke, yow doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg. Ndax sama baat bi ni mu dee nii, dama daan entré ay gan guddeeg bëccëg, guddeeg bëccëg. Même bu dul entré gan yi sax, dafa am liggéey yooyu liggéey yenn heures yi bu ñëpp tëddee, fu tëdd di neexee foofu ngay toog di liggéey. Man boog man moo tax lu ma ñaan rek ba ma dalee ñaan ba léegi mosuma ñaan loo xamante ni Yàlla ak sëñ Saliou mayu ma ko, waaw.
Kon daal wàllu bayre moom su may dégg Cheikh Moussa mu Serigne Saliou, loolu moom mettiwul, jafewul daal, xanaa jafewul de moom wàllu bayre pour ni ma déggee ni ngay waxee.
Waaw, xam nga jafewul si ku ko xam, jafewul si ku ko xam, waaye nag métti na si ku ko xamul.
Macha Allah. Mu mel ni kon ci wàllu bayre boobu waa inforewmi.com, xanaa nag doo seetaan sunu taxawaay bi, ndax mooy ñi nga xam ne askan bi yëpp a ngi koy bàyyi xel. Ñun nag moom soxla nañ bayre nag, ñun dañu dama bëgg nga taal ñu.
Waaw, loolu moom bu soobee sëñ Saliou moom di ngeen moom di ngeen gën a tàkk moom ba ñëpp gën leen a xam. Waaw, loolu moom point com la neesu. Waaw, point com moom si kaw rek day point rek. Waaw, dina marqué point yu bëri. Waaw.
Fi may daane la mel ni waxtu bi doj jot na te waa région ñi koy leeralal léegi. Mu mel ni maa ngi jëm ci benn jàngoro, jot nañ ci waxtaan. Mu mel ni ab jàngoro boo xam mu ngi dox nànk di bëgg a mel ni di bëgg a ndar kepp ci biir réew mi nànk-nànk. Loolu ngir mucc ci, yan tegtal nga mën a joxe ak yan lan nga mën a may askan wi ba loolu yi nga xam ne bu yegsee tamit wax dëgg Yàlla jàmm dina ci mën a am dal?
Waaw, jàngoro yooyu am nay tegtal yu baree baree bari, ndax am na jàngoro yoo xam ne mi ngi faral di am si doomi aadama yi. Maanaam am na tey lu xewoon bu njëkk ba, maanaam lu mel ni ay xeex yooyu ñuy xeex doomi aadama yi, tuur deret yooyu ñuy tuur, moom moo waral ngelaw lu bari tey di jóge si ay dëkk yu sore sore di ñëw. Loolu nag moom mooy def genre poudre di dugg nit ñi, di leen def yenn feebar yi bëree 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 bëri. Waaw, waaye ñu bëri bàyyiwuñ loolu xel. Waaw, waaye daal am na tegtal yoo xam ne kuñ ko si wax Waaw, bu soobee Sëñ Saaliw, yow loolu du la dal, wala bu la dalee dina la wàcc. Ndax léeg-léeg nga gis jigéen ñi jikki-jikki rek wala góor kiris, ñu ne lii la, lii la, fekk na boobu rab la boo xamante ni da koy dugg si mbedd. Waaw, dafa am mbedd mi, dafa am dëkkuwaay, kër yi dañoo am dëkkuwaay. Waaw, loolu la daal.
Jërëjëf Cheikh Moussa mu Serigne Saliou Mbacké. Mbokk yi, fii ci diwaanu Mbour la woon, ginnaaw raay jàmm gën 2. Mu mel nii li ñuy jagleeloon ci waxtu, waa régie xamal nañ ni daal dinay jot. Xanaa dañ koy jox rek mu tàggatoo ak téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Cheikh Moussa mu Serigne Saliou Mbacké, looy tàggatoo askan bi?
Waaw, li may tàggatoo mooy ñun ñoo bokk Sénégal, ñun ñëpp na leen boole doon benn rek, yéenante xol yi benn, tey wut lu baax, te bëgg lu baax, di ñaanlante lu baax. Waaw, loolu daal la am lu may tàggu. Yaa waa ki nga xam ne Yàlla teg na ko fi, muy ku mu munti doon si côté bu nekk, nañ ko ñaan Yàlla mu yàgg si, muy président, muy ku mun doon rek, nañ ko ñaan Yàlla mu yàgg fi daal, ndax Yàlla la soob ba kenn xamul fu mu jaar ba toog fa, kon nañ ko nangu daal. Waaw, ba si sëriñ yëpp tamit, maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Waaw, wasalaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaye balaa maa daaneel foofu nag, sama jour boobu ma fi fekk nag, maye boobu, xam naa da nga ma jox maye boobu, ma di ko fàttalikoo ndax am naa chance gis ko. Cheikh Moussa mu Serigne Saliou Mbacké, tabarkàlla, di ko santaat, di ñaan Allah buur bi subhaanahu wa taala doole guddal fanam lool, doole ko defal tawfeex ak taysiir, defal ko najaaxa, defal ko saxaat daare ni ci barke Serigne Saliou Mbacké, mu yàgg fi lool, yàgg lool di jëflante ak askan wi, yàgg lool ci kanamu njaboot gi. Ñu di ko santaat bu baax. Mu mel ni numéro téléphone yaa ngi noonu rek affiché ci écran bi. Yéen ñi ko yittewoo, mën ngeen ko daal di woo ci 77 937 92 55, 77 937 92 55. Loolu mooy numéro Serigne Cheikh Moussa mu Serigne Saliou Mbacké. Ñoo ngi nuyuwaat mboolem équipe technique bu inforewmi.com, di nuyuwaat jigéen su mën góor, soxna Mame Diarra Gueye, ci wàllu éclairage beeg caméra bi, waaye ci wàllu montage beeg réalisation bi ñu koy beral cant ak ngërëm Serigne Babacar Ndiaye Soda. Ci wàllu présentation bi, mbokk yi, ngeen ci doon ànd ak seen mbokk taalib Mouhamadou Lamine Muntaxa fii ci diwaanu Mbour. Yàlla muy borom jàmm, te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doole ñu defal jàmm. Dina wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.